Ñu ànd ceeg El Hadj Assane Gueye. Asalaamaaleykum El Hadj.
Aleykum salaam Georges, maa ngi lay ziar di la kontaane lool tey. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi ci Mame Abdou, daanaka journal moo naxar nga eggale.
Du loolu laa doon wax, ñu dem ba 9h.
Mais en tout cas Jërëjëfati Georges Déthié Diop.
jar na ko.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi fii ci Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Xibaar yeekub accident bu métti bi ka booy tolloog lam-lam diggante Thiès ak Tivaouane, juróom ci ñu faatu, ñu bari ami gaañu, ay mbëkkante diggante bus, camion ak woto bu ndaw. Wàllu xibaar bokk na ci doxale ñeel njëg yi ci marché bi. Ministre bi ñu dénk jënd ak njaay, soxna Assome Aminata Diatta, mu ngi woon ci yenn ci marché yi Ndakaaru ngir xoolal boppam fu nu ca toll. Daanaka ak doxalee nga ca Ndarit. Conseil régional de la consommation amal fam ndaje ngir jëli dogal ci lu jëm ci wàllu njëg yaak nam fa war a tëddee. Jamono yu société civile bu Sénégal xamle ab dox dox ngir ceerteg dund gi ci réew mi, 17 fan ci weeru septembre, ñu ne ñu am ci ndigalam déet. Liggéeykat yu administration fiscale di ci wàllu kon lempo gi, ñoom dinañu grève ñu nit fan yi ñu dëgmal. Syndicat bi préavis la daal di teg ci taabalu kilifa yi 3 fan ci weeru septembre léegi, di ñaawlu ñu ne ñàkk yamale ci biir traitement agent yu l'impôt bu Sénégal. Président Macky Sall ca Touba Mbacké, incha Allah samedi ji lay doon, ci kaw waajtaayu màggal gi. Xalif bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké joxe ndigal ci ak teeroog dallu ci anam yu xéewale jëm ci moom. Kilifa gi bokk na ci activité am ca Touba, moom président Sall, ak inauguré ñeel hôpital 3 niveau 3 bu nu fa daal di tabax ca diwaanu Cheikhul Khadim. Ak pàttaliku bis ne tey 24 ci at bu mu làqoo, maam da baax mu baax a baax moo woon Serigne Abdou Aziz Sy, Yàlla na ko sunu borom fayal. Dinañ ci àndaat ak yéen, du ñàkk sax ci bëccëgu tey gi, ginnaaw ba ci Georges defee liggéey bu am solo sànq ak Imam Koyta ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis accident yeeti bi ci mujj bi booy tolloog lam-lam diggante Thiès ak Tivaouane, juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, ñu bari am cay gaañu. Ay mbëkkante woto la, ab bus, camion ak woto particulier. Leerali Cheikh Anta Diop.
Juróom ñoo ci ñàkk seen bakkan, am ñu ci am ay gaañu gaañu yu méttee méttee, di ab accident bu am booy génn lam-lam jubali Njaxate Njaasaan ci yoonu Tiwaawan. Ñetti oto ñoom ñoo mbëkkante, di ab camion ak bus ak benn oto Mitsubishi. Oto bi nga xam ne moom mooy bus bi nag da doon jéem a doublé oto Mitsubishi bi, ci la génn nag jàkkaarloo camion bi. Camion bi nag jaar ci kaw bus bi ba xar ko. Camion bi nag genn wàll gi daw ba mbëkk benn garab. Juróomi nit faatu ci, ñi ci des am ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Biñ leen woowee nag, ñii di gendarmerie bu Thiès ak bu Tivaouane daje fi ak sapeur pompier yi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru ci accident bi, ñàkk ci seen bakkan, ñu yóbbu leen ci morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ñi ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti, jamono yi de ñu ngi leen yóbbu ci urgence bu hôpital bi. Ñu gis ne jamono yi daanaka accident yi am ci tali yi bari na lool te ñu bëri ñu ngi ciy faatu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Lakk gu métti ga woon ci résidence Palmarin Saly Portudal, gérant kër ga ba tey ci xibaar mu ngi ci garde à vue. Ministre bi ñu dénk wàllu tourisme nag, moom mu nga fa woon, Alioune Sarr, yore it wàllu transport ci jaww ji, wàllum kaaraange askan wi, lu yitteel kilifa yu Sénégal la. Mu ne ñu déglu ko moom ministre Aliou Sarr ak Abdourahmane Diallo.
Dama bëggoon jaale ci turu njiitu réew mi, le président Macky Sall, njabootu ñi wàññeeku ci lakk-lakk bi am fii tey ci Saly, muy loo xam ne lu metti la. Ñuy jaale njaboot yi ñi dem, ñaan Yàlla xare leen aljana, di ñaax ñëpp. Di dafa wane ne lii ci wàllu kaaraange war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci fànn yëpp pour que askan wi ñu mën leen di aar say su ne. Di masawu coono njaboot yi ñi dem, di leen jaale encore une fois au nom du chef de l'État, au nom du gouvernement et à mon nom personnel.
Ñu fàttali ni ñi nga xamante ni nag ñooy ñi faatu ci lakk googee amoon ci Saly Portudal, muy borom kër, soxnaam ak seen doomu benn at, muy njabootu Tavares ci gàttal. Dinañ leen daal di jébbal seen borom àllarba suba gi lay doon ci armeer yu Saint-Lazare ci Ndakaaru, messe bi ci église des Martyrs de l'Ouganda. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, wàllu passeport diplomatique ak njuuj njaaj gi ceeg wala bokk njort ak njuuj njaaj, retour de parquet ngir Kilifa ak Simon bu Y'en a marre. Jamono yu Alaaji Condé moom mu ngi ci kaso bi, dossier d'instruction nag ñu ngi ko dénk juge deuxième cabinet. Ci dossier boobee ba tey, député yi ñu ca tudd muy Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, ñoom it ak parlementaire yeneen ñu ngi ci wàllu kon déglu gi ci kanamu division investigation criminelle. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ministre bi nu dénk jënd ak njaay, wàllug entreprise yu yamamaay yi, moom Assome Aminata Diatta, mu ngi woon ci yenn ci bërëb bu jënd ak njaay di ja ci diwaanu Ndakaaru ngir xoolal boppam njëg yaak fa nu ko fixé ak nanu cay doxale ak ndax am naam déet ñu koy jalgati. Dañu koy déglu moom jëwri ji soxna Aminata Assome Diatta ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu mën a retenir ci visite bi moom mooy bi ñu xoolee, wax dëgg Yàlla, daanaka ñu ngi respecté prix yi. Kenn rek laa ci gisoon ci benn marché nga xamante ne ci wàllum dosette bi, gis nañ ni prix bi muy appliqué du prix bi ñu ko diggal. Wax nañu nag moom du jaay par sachet, day jaay sio bi, waaye ñun bu ñu ko calculer, bu fekkente ne dañ koy jaay par sachet, gis nañ ni prix yi respecté. Waaye sinon yeneen yi ñu jot a visité ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi appliqué prix yi. Waaye tamit di rafetlu ni affichage bi, ndax balaa ngaa wax respect des prix, il faut mu am affichage, ndax consommateur bu ñëwee gis ni li ñu affiché du loolu nga ko jaay, ci lay mën a am argument pour mën a yóbbu la fi nga xamante ne mooy yoon. Mais bu fekkente ne amul affichage, day nekk werante rek seen diggante. Donc di encourager ñëpp rek, di wax ni ministère lii moom liggéey la buy continuer, ndax service de contrôle yi moom loolu c'est leur travail quotidien. Waaw, mais dinañ ci boole tamit sensibilisation ak aussi di ñaax ñëpp rek. Sénégalais bu ci nekk rek da ngay jël mbir mi mu doon sa mbiru bopp, mais bu nekkee mbiru ministère du commerce kese, boo moytu li ñu bëgg du sotti. Waaye bu ñu ko defee suñu mbir ñun ñëpp, incha Allah dinañ am lu ñu bëgg gis.
Ci diwaanu Ndar, Conseil régional de la consommation amal fam ndaje lu jëm ci wàllu njëg ñeeg nam fa war a tëddee foofee ca Ndar. Nag jafe-jafe bi ndax lu ñu frontière ko réew Mauritanie day tax produit yi bawoo foofee ak wujje gi seen biir, ñenn ci commerçant bañ a doxale njëg yi ministère commerce digle. Terewul kilifa yi diwaan ga, gouverneur rawatina, diggee na ay daan ci ñi nga xamante ni duñu wàccook li yoon wax. Ousseynou Diop.
Ci diwaan Ndar gi itam, service régional du commerce daan nay amal ndaje boo xamante ni acteurs yëpp bokkoon nañ ci. Njëgu yenuy jëfandikoo yëpp nag ñu daat koy taxawal. Podor la ñu gisee ni mbir yi fa la gënee tar. Alioune Badara Samb, gouverneur bu Saint-Louis.
Diwlinu xànd bi, litre bi moo ngi war a dikkee 243. 3 dërëm lañ ci teg ci Ndar ak Dagana, parce que Ndar ak Dagana ñoo bokk distance pratiquement. Ñu jël ko def ko 244 dërëm ci wàllu Podor. Ñu jëlee suukar bu mokk bi nga xam moom la nit ñi gën a di utiliser, 120 lañ koy jaayee ci Ndakaar, ñu yokk fi 2 dërëm fii ci Ndar. Mu del transport daan ni nañ jël transport def ko 3 dërëm ci Podor. Brisé non parfumé ñu koy jaayee 60 ci Ndakaaru, ñu jàpp ni transport war na tax ñu yokk ci 2 dërëm fii ci Ndar.
Ngir nag ñu mën a respecté lépp lu jëm ci wàllu njëg yu ni mel, service yu état yi daañu ci gën a taxaw. Pierre Moundor Mandioune mooy chef bu service régional bu commerce ci Ndar.
Ndax dafa am frontière ak beneen dëkk, mais jàpp nañ ne prix yi nga xam ne moom la ñu jàpp fii nii danañ ko mën a appliquer. Voilà, en tout cas ñun danañ ci veiller ba nga xam ni consommateur bi dina ci gis boppam. Te am nañ yaakaar aussi ñoom ils sont assez responsables.
Ci ndaje bi xam ne nañu way kaaraange yi daañu sax bokk ci lu jëm ci wàllu contrôle yi, ànd ceek yenn ci cour contrôle yi nga xamante ni état bi moo ko moom. Bu fekkee ni njëg yi ñu taxawal yenn ci commerçant yi jalgati nañ ko, dina am ay daan yu metti yu ñu teg seeni kaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Lu jëm ci wàllu kon njëg yeeg na mu tëddee ci marché yi jamono yu nguur gi fexe ba yenu ci daal di fixé ak doxale am ca organisation société civile bu Sénégal, ñoom fas yéene amal ab dox 17 ci weeru sàttumbar gi lay doon, ñu ne ca place Obélisque muy Colobane, li ko dalee 3 waxtu ci ngoon gi. Ñu am ca ndigalam déet, ndax dañuy ñaawlu ñu ne ceeraayug dund gi fii ci Sénégal. Ñoom ñooñee di kuréel ak société civile bi, bokk na ci ñoom mouvement FRAPP France Dégage, Ñoo Lank, FDS Les Guelwaars. Démb lañ ci doon janook taskatu xibaar ci teewaayu Aminata Ba.
Mouvement yi di FRAPP France Dégage, Ñoo Lank, FDS Les Guelwaars ak yeneen organisation yu société civile di tëkku préfet bu Dakar. Ñoom nag ñuy xamle ni ñu am wala sax ñu ñàkk autorisation, dinañ daal di amal ab manifestation niki aljuma bi ñu dëgmal ngir daal di ñaawlu seeraayu dund gi. Abdoulaye Touré nekk porte-parole lu bés bi.
Le préfet de Dakar, ce préfet soumis là nga xamante ne su ko ministre bi nekk autorisé mu autorisé, su ko nee bul autorisé du autorisé. Moom la ñuy waxal directement. On ne lui demande même pas autorisation, dañ koo informer rek comme ni ñu ko teg fii waxee. Mais avec ou sans son autorisation, nous allons marcher ce vendredi prochain à partir de 15 heures à la place de l'Obélisque. Suñu indi woon policiers yi ci àdduna bi yëpp, du ñu teree ñëw ci place de l'Obélisque. Dund gi métti.
Ci seeni doxub ñaxtu, yenn saay takk der yi di leen mettital, nekk loo xamante ne yile kuréel ñu ngi koy ñaawlu.
Pour ñaawlu li fi jot a xew démb, suñu camarades yi nga xamante ne dañ leen brutaliser, séquestrer leen de 8 heures à 23 heures, tey leen privé leen seeni activité te teguwul ci yoon.
Marche nekk ab droit constitutionnel. Activiste yi di samp laaj ci tere yi nga xamante ne yenn saay autorité yi dañ koy dal di amal.
Le préfet, temps yi lu ñu jël dafa ñaaw trop te ñu ngi koy dénoncer bu baax. Ñuy bàyyi ba à la dernière minute ci manifestation ñu lay soog a notifier que ni la manifestation est interdite. Loolu yëpp askan bi mënu ko weesu.
Loolu violer texte yi mënu ko weesu, parce que texte yi nee nañ au plus tard le préfet doit agir 48 heures avant, te léegi duñ ko def.
Guy Marius Sagna, docteur Babacar Diop ak seeni naataango di woo askan wi yépp ñu daal di booloo wane seen ñàkk ànd ci seeraayu dund gi. Bile situation nag, li ko waral mooy yokkute bi ñu daal di nemmeeku ci njëgub dem bekk dikk bi, wàllub loyer bi, dem sax ci denrée yi nga xamante ne moom lañ ëpp li ñu jëfandikoo.
RFM, rajo askan wi.
Liggéeykat yi ci wàllu l'impôt Sénégal, muy administration fiscale, seen ab syndicat moo déposé préavis de grève 3 fan ci weeru septembre ak léegi ngir ñaawlu ñu ne ñàkk ak yemale ak tolloole ci biir agent yu l'impôt gi fii ci mim réew. Bu nu sañoon ñu ne système bi yemale am ci wàllu ceddoo gi ñeel fonds commun ak it gestion bu lalu ba tey ci yemale ñeel seeni carrière ak ëllëg yooyu agent yu l'impôt doon ci janook taskatu xibaar yi démb ci dalab CNTS. Ibrahima Diamé.
Liggéeykat yi kon ne mënatuñu dund discrimination ak ñàkk yemale bi am ci seen biir secteur bi. Lu ëpp daanaka 5 at yuuxu nañ fu ne ngir ñu corriger li ni mel, waaye ba tey ñu ne seen direction bi dafa mel ni faalewu leen. Docteur Alassane Ba moom mooy secrétaire général syndicat liggéeykatu administration fiscale.
Impôt et domaine, administration bi nga xam ne administration bi fonctionné ci ñaari vitesse, c'est-à-dire dafa am corporation yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo moom administration bi, mais am na corporation yeneen yi fa nekk yi nga xam ne amuñu dara dara dara, te ñooñu ay cadres yu valide lañu. Ñu jaal ci yenn école yu mag yi, dañuy nekk hiérarchie A, jàngal ku nekk hiérarchie B, jàngal ko de ba pare. Kooku su ñëwee mën na leen fay ñaar ba ñetti yoon. Te soo xoolee aussi ci organigramme bi, kooku mooy doon après chef am. Nan ngay jëlee ku am bac plus 2 nga nan na nekk chef ku am bac plus 7? Loolu c'est inédit dans l'histoire de l'administration du Sénégal.
Ñoom nag ñu ne pare nañ jàmmarloog seen kilifa yi, ndax fi mu toll ni déjà déposé nañ seen préavis de grève. Liñ nar a def nag moo di banque seen loxo, def ay toogaanum ñaxtu ak yeneen xeetu manifestation.
Loolu dañ ko war a dàq ci administration. Loolu baaxul ci état, baaxul ci dëkk, loolu day tas dëkk. Ba pare ñu bu ñu déposé préavis de grève, man mi nekk secrétaire général, ñu daal di naan kooku dafiy jóge, ñu affecté secrétaire général. Léegi ndax xam nañ ne kooku su demee syndicat dootul amee.
Muy sukkandikoo ba tey ci staff du syndicat des travailleurs de l'administration fiscale, ñàkk a yemale bi nga xamante ne moom moo am ci seen biir secteur bi le moo tax ñenn ñi ay ndool lañu, amuñu dara, waaye ñeneen yi daanaka loo xalaat am nañ ko ci wàllu richesse.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ay fan ngir lii di nganuk président Macky Sall ca Touba Mbacké, xalif général kulu murit ko tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jaare ci kàdduy porte parole am Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, sàkku ci mbokki Touba yëpp ak tertu bu am solo jëm ci moom président Sall. Ci weneen wàll it, porte parole bu xalifa bu tedd bi wax na ci wàllu màggal geeg waajtaay ak la war ci ñëpp ngir ak yeggale ñeel liggéey yi ci wàllu assainissement. Pape Balla Gueye.
Moom mi yore kàddu xalif général des mourides Serigne Bass Abdou Khadre, daanaka amul lenn loo xam ne laq-laqal na ko. Muy dellu di artu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ci ganuk njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi ci fan yi ñu dëgmal.
La lislaam santaan ci teral gan, loo ci man def ko ci sa def ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Nee na nag mi ngi aartu ñëpp, ndax nee na bëggatut a dégg kenn ku mel ne moom ñëw ci dëkk bi, am ñuy jëfandikoo seen bëgg-bëgg bopp tax ñuy saboote ak dikkam. Nee na loola nañ xam ne nee na ci la ko njëkk bi fi Sëriñ Sidi Moxtaar nekk noonu moo ko waxee ci làmmiñ, dama daa wax ne loolee ba ma ko déggee dama ne defuñ ko moom sëñ bi lañ ko def.
Mu bari ci ay engagement yoo xamante ne nag nguurug Sénégal jël na ko ci waajtaayu màggal gi. Porte parole bi mu ngi dellu di ñaax kilifa yooyee, lépp lu nga xam ne jëloon nañ ko ci engagement ngir daal di koy defar ci biir dëkk bi, ñu defar ko ci nu mu gën a gaawee.
Ndax ñaari ay bis bëri, kon ku ci des wàllu liggéey na nga góorgóorlu te xam ne bu ay bis bi jeexee liggéeyaat dara la jafe, rawatina rek li jëm ci wàllu yoon bi, ndax jëloon nañu engagement wax ne ña ko war a defar buñ ko deful ñoom dañ ko defar.
Ak élection locale yi nga xamante ne nag ñu ngi koy dëgmal, Serigne Bass Abdou Khadre di fàttali loo xam ne lu ñu tere woon la jëm ci mbirum manifestation politique yi ci biir dëkk bi.
Képp koo xam ne nag bëgg ngaa defar ci lu jëm ci mbirum politique nga génn ba ci biir dëkk bi nga def ko ngir wormaal ko Sëriñ Tuubaa, ndax nee na nag.
Jamono ji nga xam ne nag am na ci ay poñ yu bari yoo xam ne teg nañu ci baaraam, bokk ci manifestation yi nga xamante ne dañ koy faral di gis ci biir dëkk bi, ñu ngi dellu di xamle ne loolee nag bëggatuñu koo dégg ci askan wi le. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Bëccëgu tey gi 14 ci weeru septembre 2021, bëccëgu pàttaliku ku tedd ka woon maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu taala anhu. Kon 14 ci fan ci weeru septembre 1997 la làqu woon. Boobaak léegi 24 ci at, waaye boobaak léegi.
Léegi daanaka ci biir xol yëpp, moom kilifa gëwoon daa yëngu lool ci lépp luy bennele tarixa, waaye bennele it penc mi, xol yi naka noonu ak lu koy tàppe ci wàllu li nga xamante mooy taxawaay ak rafetaay ga, macha Allah, warloon fu ne ñu ko fa daa soxlaa ko woolu. Maroc bokk na ca, Arabie Saoudite, États-Unis ba France. Moom Dabakh Malick, ni ñu ko waxee, mosul jóg ci di woo penc gi ci bennoo. Yàlla na ko suñu borom fayal taxawaay gi ca taas ñu ci barkeem. Pàttaliku geneen bu kilifa geneen ci wàllu politique, Djibo Leyti Ka, moom it 14 ci fan ci weeru septembre bi la génnoon àddina, waaye 2017 ci ba muy toll ci 60 fukkeelu atam ak juróom-ñeent. Moom doomab Linguère gi nekkoon secrétaire général URD, Union pour le renouveau démocratique, parti la bu mu taxawaloon gannaaw ak génnam ci Parti socialiste. Djibo Leyti Ka ay yooni yoon mu doon ministre ci gouvernement bu Sénégal. Ci pàttali, weeru décembre 2015, président Macky Sall mi fi ne tey faloon ko président Commission nationale dialogue des territoires.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la Jasan.
Bismillah.
Nu tàmbaleeg afro basketu Sénégal. Jigéen ñi jotes nañu kon jël raay réew mi ngir kon rek demee ko ak fulla ak fayda ca Yaoundé. Loola démb lañ ko daal di amal. Yàpp nañ leen ba noppi nag, wax leen itam nii dañu war a fulaal ak faydaal seen i taxawaay foofu ca googule jongante nga xam ni Afrique noo faa daje. Seen capitaine di Mamary Sy, du ko miin woowee yoon ndax yàgg nañ caa dem, nii danañ wane Pastef bu nu yeggee ca fay ñu jongante ak seen i nawle. Kàddu mi Youssouf Bodian la ko dégg.
Ah, mbégte la chaque fois di recevoir drapeau national bi, parce que sooy dem si jën jogante yu mel nii, dafa neex gis ñu jox la drapeau bi nga xam ne ni que Sénégal bi yëpp ñu nga représenté 12 joueuses, mu mel ni comme waa dëkk bi yëpp, ay millions de personnes di espérer loolu. Donc loolu mbégte la, yan la diis na diisul, parce que ñun ñenn ñi tàmm nañ ko, ñenn ñi tàmmuñu ko, mais waaye c'est de préparer équipe bi ñëpp, incha Allah, ba ku nekk, incha Allah, di nga si gis sa bopp, joxante joxe lépp lu mu am pour rek représenter Sénégal, bégal Sénégalais yi. Loolu ñu tax a jóg, incha Allah. Ah, mix bi c'est normal mu am, parce que rien n'est éternel, dara lu nekk loo xam te ne que benn moo fi nekk ba mu jeex. Donc c'est normal xale yi ñu indi leen ay xale yu mën li ñuy def la, macha Allah, et que gëm naa li ñu mën ñëpp suñ ko wanee si terrain bi, Sénégalais yi dinañ bëgg, dinañ dem fu sori sori sori, incha Allah. Donc nañ ñu ñaanal rek, ñoo xam ne fi ñu jëm yombul, mais xam naa ni ak sunu engagement bi ñu am ak détermination bi ñu am, incha Allah, xam naa ni Yàlla dinañ defal ndam, incha Allah.
Si wàllu basket itam ba léegi, jeexal nañu camp bu njëkk bu nu amaloon fii ci Sénégal, muy camp bu dajale woon ay gone yu am 18 at jógee ci ay réew yu bëri. Ñoom nag yi amoon na si góor ak i jigéen, tolloon nañu ci 45. FIBA, muy kuréel gi yore wàllu basket Afrique, ak waa NBA, muy ki yore basket bi ci États-Unis, ñoo lëkkaloo woon ngir ci ndorteel ga ñu daal di tàggat gone yooya, tàggat leen ci ñu xam seen bopp, xam seen réew, wane am xam itam lan mooy sarti tàggat yaram, ngir bu ñu nekkee ay mag ëllëg ñu mën a doon ay royukaay ci ñi topp ci seen ginnaaw. Ñi jëm ci wàllu football bi nag, tey ji dinañu sóobu si wàllu Ligue des champions bi sa Europe, muy bés bu njëkk bi. Nu ni nag programme gi, Barcelone moom mooy joué ak waa Bayern Munich. Barça nag, saa suñu tuddee Bayern Munich rek, xel yi dafay daal di kon yëngu, ndax bu nu mujjee dajee, waa Bayern dañ leen a tëccoon tëcc yu métti, doole leen 8 bal si 2, xaw ma ci benn, ba tere woon leen nelaw ba léegi. Moo tax jongante ba tey jii dinañu seet naka la si waa Barça taxawee, ndax Messi dem na. Dinamo Kiev dina joué ak waa Benfica Lisbonne. Manchester United moom dina joué ak waa Young Boys bu nekk ci ñi nga xam ñoom ñoo di poule GF bi. Villarreal ak Atalanta de Bergame ñoo di joué si groupe H. Chelsea moom mooy équipe bu Edouard Mendy ak waa Zenit Saint-Pétersbourg dinañu joué. Juve dina joué ak waa Malmö. Ñu daal di jeexal ak Demba Ba bi léegi simmi ay godaasam, tekki jaaj yi, fas yéene li ko Yàlla teralee ci koppar mu béggee ko te dimbali jaame yi, wut beneen métier, bàyyi football bi, ndax léegi am na 36 at.
Malal.
Waaw.
Demba bàyyi na rek la wax.
Waaw, ah waaw, day bàyyi football bi. Lekk xaalis bi tuuti.
Day béggee.
Jël weccit bi def ci ay njabak yu mel noonu, da ci am solo. Moom nag alaaji def na 16 at ci haut niveau bi. Ñu ngi fàttaliku keroog bi Sénégal di football fii ci stade Léopold Senghor ak Cameroun. Moo dugal bi ba ca fin temps ba. Keroog ba mu dugalee, sama waa ji dafa xëm, Ablaye Diop moo ko jàpp. Waaw, Cheikh Tidiane.
Moom Cheikh de daa gaaw xam moom. Kon 36 ans la bàyyi football.
36 ans la bàyyi, arrêté na carrière bi léegi. Na dem def reconversion, xool ndax njàng mi may na ko mu def nekk entraîneur mbaa mu defi leneen. Waaye daal tubarkalla tubarkalla, Yàlla baaxal na ko, bu bàyyi football itam du ko yëg daal, alaaji.
Dafa am métier yoo xam ne boo ko bawul da nga cay lang. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm.
Ndakaaru di dalal 8 fan ci weeru sàttumbar wee weesu ba léegi ñaareelu ko édition bu Galsen Urban Beat Fest, mu di festival bu njëkk ci réewum Sénégal boo xam ne ni moom lañ jagleel li ñu duppee beatmaking. Ña ko taxawal lañ ca bëgg moom mooy fexe ba ponk boobu aju ci wàllu musique urbaine ñu gën koo xam. Ana Rocha.
Beatmaking, ñu bëri xamuñu ko fii ci Sénégal. Mu ne day nekk na discipline artistique bu am solo ci biir musique urbaine. Loole waral ci gis-gisu Mohamed Mané di producteur, am na solo lool ñu gën ko fësal.
Ñi nga xam ne beatmaking, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw musique yi ngeen di dégg, ñi leen di composer. Et je pense que ñooñu dañu war a nekk ci le devant de la scène, parce que jamono ji y a beaucoup de plus en plus de beatmakers. Beatmakers dañoo gën a bëri, mais amuñu foo xam ne dinañ mën a wane seen bopp. Te pourtant dañoo bokk ci culture urbaine, ñoom ñooy doxal sax tam culture urbaine, parce que ñoom ñooy joxe tendance musique yi. Donc ñooñu dañu war a am tamit benn lumière boo xam ne dañ koy teg ci ñoom, ñu mun a wane seen bopp, ñu wane seen talent, ñu wane tamit fan lañ bëgg a dem, ñu ko waxtaan suñu biir.
Bu weesu sax fësal ko, tax itam ñu gën a structuré lii di secteur bi. Bokk ci mbébétu initiateur Galsen Urban Beat Fest, Charismatique Dixa, bokk ci ñi taxawal groupe Alien Zik.
Parce que boo xoolee boo xool beatmaking fi dafay commencé Sénégal ci année 90 ak les groupes pionniers yi ngeen xam sur la scène sénégalaise. Ñooñu amuñu woon ñu leen di defaral musique. Au début dañ doon jël ay instrumental américain di ci rap, di ci def ay affaire. Ñu dem ba ci biir mu am ay grand yoo xam ne ci yeneen musique lañ doon def, ñu jàppale leen di leen defal ay instrumentaux. Léegi après ñu dem ba léegi da ngay gis groupe bu nekk am na beatmaker, mais am na koo xam ne moom moo chargé wu defar musique bi. Dem ba ci biir nag léegi presque musique yi ngeen di dégg yëpp à la rajo, amatul benn rappeur wala benn groupe boo xam ne day dem à l'extérieur.
Activité yi ñu ngi koy amal ca Maison des cultures urbaines bu Wakam bu 25 ci weeru septembre gi ñu nekk. Public bi dina mën a teewee gratuitement ay concert, waaye itam ay concours beatmaking.
SODAV di kër gi nga xam ni moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu droit d'auteur ak droit voisin, daal dinay door niki démb fay yenn ci droit yoo xam ne ni artistes yi ñoom ñoo ko sàllool, mu di droit numérique yi. Droit yooyu ci xayma lépp boo ko boolee mi ngi toll ci 54 ci ay millions yu tegal 20 junneeg lu tekk. Ñi yëngu ci wàllu musique ñoom lañ leen ca fay dab dabal na 21 ci ay millions. Ñi ñu juppee religieux yi nag ñoom am nañ ci lu toll ci 33 ci ay millions yu tegal 40 junneeg lu topp. Payoor googu jëm ci wàlluk semestre bu njëkk bi ci atum 2021. Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñàkk gi am ci réew mi di Sénégal doonatul lu ñuy lam-lame, lu am la, lu wér péng la, takk bu woo kong la ci journal Les Échos xëy joxe. Ci gëstu bu Agence nationale statistique démographique di ANSD def, fa la yéenekaay bi jële xibaar bi. Wàññi nañu ci Sénégal 6 millions yi doomi sénégalais yuy dund ci ak ñàkk, maanaam 6 millions de pauvres ci réew mi. Ci dëkki kaw yi nag, gëstu ba nee na fa la ñàkk gi gën a sëxin, ndax 100 faqiir yoo jël ci réew mi, 53 yu feggas lëf, maanaam 53,6 % ci àll bi la ñu fare, 19,8 % ñoo nekk ci réew yi taax yi. Ñi ab xiif lootal ba añ ak réer ak ndékki te leen ticc ñu dëkkee gobar jaasi. Les Échos nee nañu gëstub ANSD bi wax na ne ca Kolda, Kédougou, Sédhiou, Tamba ak ca Matam fa la ray bi téene. Le Quotidien nañu walaakaana yi ci réew mi seenib li ma ngi yokk, ndax 5 millions 800 mille pauvres la ñu woon atum 2011. 2018 nag dem nañu ba ëpp 6 millions yu pauvres ci réew mi, ñoo ngi toll ci 6 millions 32 mille 379. Gaalu walaakaana gi nag, diwaanu Sédhiou moo toog ci première place ba. La si ne kay ne ko waaye bu dee lu soxal mbirum insécurité alimentaire, région bu Kolda moo ci jiitu. Ñu jiitle ba ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa kàdduy docteur Alpha Amadou Sall, mooy administrateur général bu Institut Pasteur Ndakaaru. Nee na ginnaaw première vague, deuxième vague ak troisième vague yi ñu jot a dund ci coronavirus bi, bu ñu dàq dund quatrième vague ci réew mi. Docteur Sall dolli ci ne nañu waajal def ci suñum xel ne Covid 19 bi mën naa dem ba doon endémie ci réew mi, maanaam bokk ci wopp yi fi sëxin. Administrateur général bu Institut Pasteur bi xamle nañu it ne ñoo ngi liggéey di def seen kemtalay kàttan ngir vaccin contre Covid 19 bi mën a jàppandi ci déndub Afrique bi yépp fii ak déwén. Ren ba déwén jàpp déwén jéeg, li wér te wóor moo di coowal faux passeport diplomatique yeeg trafic ya ñu koy wax du fi gaaw a raaf. Le Mandat bi ne ci xëta mu njëkk ne ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi ñu tuumal ci yëf yi, mu di député Amadou Sall ak député Boubacar Biaye, li leen di yot seddul, ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Ki sooke njublan gi di El Hadji Diadji Condé moom ma nga ca kaso ba, démb ci la ñu ko mandat dépôt. Les Échos nañu cerveau ba nga ca kaso ba di xaarandi nag parlementaire yi ñu ciy tuumal. Libération nañu ñoom ñi ñu tudd ci yëf yi, mu di Boubacar Biaye, di Mamadou Sall ak Sadio Dansokho, seetal leen ci coow li du yomb, ndax Nañu ci ba ci seeni yuqu certificat de mariage yi Alaaji Jaaji Konté doon def ci seeni tur, di ko joxi jigéen yu mu doon wutal ay passeport diplomatique. Ba ñu wàññee jigéen yi mu jot a jox certificat de mariage, journal bi nee nañu toll nañu ci 14 jigéen. Gis nañu it ca enquête ba juróom-ñeenti autorisation parentale, juróom-ñaari relevé de compte, 10 extrait de naissance ak juróom-ñeent, ak it 10 relevé indemnité parlementaire ak ñett yu député yi. Ca kër Jaaji Konté lañu leen fekk. Libération nañu muy député Mamadou Sall, di député Boubacar Biaye, di Sadio Dansokho, président conseil départemental bu Saraya, bi leen waa DIC, division investigation criminelle, woolo ngir déglu leen, dañoo joxe ngant. Li ñu wax moo di dañoo nekk ca farata, maanaam urgence, te it nekkuñu Ndakaaru. Source nañu coowal trafic faux passeport diplomatique yi, bu ñu ko lu ñu tooba ca biir génnee ci Assemblée nationale wala génnee ci ministère affaires étrangères du yomb. Leneen coowal trafic visa mu di li ñuy tuumal Kilifa ak Simon Thierno Amadou Diallo. Source A xëy na ko moom it ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne muy Kilifa ak Simon defeere woon nañ leen démb, yóbbu leen tribunal, waaye retour parquet la ñu leen def. Seeni mbir bu ñu moytuwul correctionnel la jëm. L'Observateur ne ko dossier ba instruction la jëm. Lu jëm ci kii di Kilifa, L'Obs mi ngi ñuy xamal ne déposé na ab plainte ca cybercriminalité. Thierno Amadou Diallo di Thier ak Dame Dieng jiital leeral la porté plainte. Réew mi Quotidien mel ne ku am ak ñeewante ci waa Y'en a marre. Li mu gis moo di Y'en a marre mouvement la boo xam ne garab la gu doon jebbi ci réew mi, waaye jamono ji tàmbali naa rak. Sud Quotidien nañu Macky Sall mooy nit ku aay ci ay wujjam, ne muy activiste yi di politiciens yi ci réew mi, ñaare ku ci jàmmarloo ak moom rek ci sànk wala ci ay ñol-ñol ngay mujje. Takk yi ci Sud joxe moo di Khalifa Ababacar Sall mi caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru bi sànk, Ousmane Sonko mi massage am bi mujj jural coono bu dul jeex, ak bi ci mujj di Kilifa ak Simon yi taq ripp ci coowal trafic visa gu ñu xamagul fu ñu jëm ak moom. Moom président Macky Sall mu nga jëm Touba. Vox Populi nañu samedi ji di ñëw lay doon, ni mu ko baaxoo ci wattaayu màggal gu nekk. Bu fa demee dina fa inauguré centre hospitalier universitaire bu Touba. Yéenekaay bi nañu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou dafa yëg ne am na ñuy na si pexe ngir saboter visite président bi. Serigne bi nee na ñi koy xalaat ak di ko nas nañu ko teg fi suuf, bëggu fa loolu, bëggu fa it ay xumbel mbaa mbiri politique, ndax Macky Sall ay tànkam ca Touba tànki taalibe buy siyaar si la.
NSIA Assurance Savon.